Ndaw yi nekkee ci quartier yi wër gaar bu mag daal di amal am ndaje ngir naqarlu lu matul weer ñaari nit ñàkk seen bakkan ngir ñàkku kaaraange. Ñoom ñii di xamle ni ñàkku kaaraange gi kat dara warulu ko lu dul tabax yi wër marché bi, fu defkatu ñaawteef jógee daal di dugg ci seen biir, te it amul benn kilifa diine wala kilifa ak aada gu ci àddu. Ba tax seen ndaje mi ñu daal ci xamle ne 15 fan lañu leen may ñu wax ci, wala ñoom kat ñu daal di fajal seen bopp.
Mooy fii boo seetloo barki démb yàggul dara dañ fi rey nit, te liñ fi rey ci semaine bii nii ëpp na kenn nit. Donc moo taxoon ñun waa population bi nga xam ne ñoo dëkkee ci koñ bi yëpp ñu dajaloo woon, dajale ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñuy wut saafara ci fi nga xam ne mooy fii ci gaar bi, parce que xale yi nga xam ne ñooy def aw ñaawteef fii yëpp fii lañ leen di produire. Fii mën nañ ne centre de formation la, ay xale yu ndaw yoo xam ne nanguwuñu jàngi, nanguwuñu liggéey, fii la ñu daw ñëw, ñu di leen jàngal gens, di leen jàngal sàcc, te amul benn autorité boo xam ne dafi dox. Su leen police jàppee, suñu xëyee jàpp leen, bu ngoonee dañ leen fiy gisaat. Muy lu metti nag. Ay agression dafay am guddi, agression dafay am bëccëg.
Bu ma bokkal benn papa, jàpp nañ ko suñ buntu kër, dar gémmiñam, dugal ko ci biir tabax yi, violé ko. Ñu dem police, yeeg wàcc, mënuñu ci dara. Wëlbatikuwaat, dañuy dugg ba suñ biir kër di siif li ñu yor, di dugg suñ biir yi néeg, di ñu sàcc dem, te mënuñu ci dara. Ubbi naa fi war yi, commencé yor samay moyen di liggéey. Bi may liggéey fii leen ñëw toj wari bi, yóbbu xaas bi, mënuma ci dara. Ay 4 heures bëccëg, mënuma ci leen, ma toog di xoole. Wëlbatikuwaat, luñ sàccee ci biir dëkk bi fii lañ koy indi. Ay coffre sàcc nañ ko, toj coffre yi, ñu gis leen, ñu daw dem seen yoon. Ba fii may waxee ak yow, am na coffre boo xam ne dàq nañ leen, ñoom ñu dem, ñu ngi ko sol ci saako, takk ko denc. Ku xam nu mu mel wala nga mën koo tijji, soo ñëwee suñ kër ñu jox la ko. Te lépp xew na fi ci koñ bi, te ñun mënuñu ci dara. Ñun nag sonn nañ, ndax ñun suñ kër ak raay bi moo jàkkaarloo. Ñun sonn nañ, luñ teg ñu jël. Suñ kër yi suñ dee génn, suñ buntu kër dañuy tëj, soo tëjul sooy génn ñuy dugg, kenn mënu ci dara. Sonn nañ. Suñ demee police, police ñëw dàq leen, ñu dem, ñu dellusiwaat. Ñoo ma dëkk, mënuñu ci leen, sonn nañ nag.
Dinañ toj bâtiment yi. Bu fekkee fekk 15 jours kenn réagirul, ñun danañ jël suñuy mar tojal suñu bopp bâtiment yi, sëkk ko ba mu def ndànd foy foy. Bu ko defee benn xale dootu fi ñëwaat.
Waaye kenn ku nekk gis na ne dem nga ba nga xamee ne yow ñemeetoo wax, ndax ci sa buntu kër la ñuy tàmbalee doog a dugg ci tabax yi. Suñ demee ba ŋàbbu cigarette sa buntu kër, nëbbatuñ la ko, ŋàbbu bitéelu sàngara sa buntu kër, nëbbatuñ la ko, te képp ko dégg Touba dégg ko orma ji mu am loolu, kon doy na waa, ëpp na, ëpp na lool, ëpp na, ëpp na lool lool lool. Kon.
Waa Xudaamul Xadim lu jege 15 fan def nañu ko ci marché bi ngir saytu kaaraange gi. Bilan bi moom mu Jóob Jawbe daal di na ciy dellu si.
Rey nañ fi ay nit, jam nañ fi ay nit, jël nañ fi alali jàmbur. Loolu lu bari la. Violé nañ fi nit ba mu faatu, yëg ngeen ko fii, dégg nga. Fat nañ fi ay soxnay jàmbur. Am na ci koo xam ne ñeent moo doon sëy ak moom, yéen fi la leen fekk. Loolu lu metti la, lu tiis la, te wërta am ci dëkk bi. Am na fi, il faut ñu wax ko mu leer. Bi ñuy ñëwee nag ci ndigalu Sëñ Amsa, ñun li ñu commencé def mooy leeral leen li ñu fi def. Mooy gor paftan yi, jàpp nañ fi 75. Ku ci nekk identifié naa la, 75. Ñenn ñi ci gens lañ leen jàppe, ñenn ñi yàmba lañ leen jàppe, ñenn ñi sàcc. Am na xar, ñaari xar yoo xam ne nii ku ñuy wax Ablaye Diop mi yor comité communication daayira Moukhaddamatoul Khidma, fii la ko jël see. Jàpp nañ fii ñoo xam dañoo këf ay pochette ci jàmbur ak ay appareil jàmbur. Jébbal nañ leen tam ñi nga xam ne ñooy police. Solution bi mooy buñ ko mënta toj, ñu def fi tëli mu génn, wala ñu def fi poste police, wala poste service d'hygiène, wala ñu def fi ab hôpital wala ab poste de santé, mu jeex. Parce que lii problème bi mooy ñi ko war a toj wala ñenn ci ñoom ñoo ko jaay. Lii askan wi jàmmat nag, ay ñëwal nga teg fi sa tànk nga xool. Yow sëñ Bass Abdou Khadre, ndax yow lañ dénk kàddu dëkk bi ak baat yi ak lépp. Boo ñëwee ñu wan la li fi am, dégg nga, nga xam ni milieu la boo xam ni lii moo fi am.
Marché bi ñaawteef yi takkarnaase lool, wàllum viol, sàcc, agression, lu kenn mësul xalaat ci ay gone yu ndaw ñu di koy def. Mu mel ni ki yàqu-yàqu yi dafay gën a law bu ñu ci waxul, te xalaat bi benn rek la, muy ñu raser marché bi ba jàmm mën a am ci seen gox yooyu le.